Asalaamaaleykum mbokk yi. Mbokk yi nag, lii mooy bi may doog a commencé Mame Ndokh TV di nettali histoire démb yi. Nañu ànd déglu Alxaaji Mbengue Diop bi muy doog a commencé ci Mame Ndokh TV.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV ñoo del siwaat di waxtaan ak yéen ci émission bi ñu leen daan defal ci diggante Jéeri Joor Ndeela ak commandant Satan, keroog bi muy rey commandant Satan ci Thiès. Mbokk yi nag, li jiitu Jéeri Joor Ndeela ak commandant Satan daan daje, dafa fekk boobu tubaab bi rey 13 dameel ci Sénégal, rey 13 sëriñ ci Sénégal. Sëriñ si nag duñ leen tudd ndax histoire day toll foo xamante ni da nga koy muur mbalaan, waaye nag garmi yi dinaa leen tudd. Ndax mbokk yi, tubaab bi dafa njëkk a rey Damel Sambaloobe ci diggante Kër Njóob ak Tiwaawan lan rey Damel Sambaloobe Xuruja Mbóot jaag borom jaam yu bari yi. Àllarba jëddal si ñu rey Lapp Ngoone Latiir ci néeg Njoor Mbay Ndeene, ñu rey Lapp Ngoone Latiir déqale, rey ca Yaasin ca Baañ, rey Birima ca Njoof, rey Saaxu Jokkoom Njaay ca Sancu Silaar, rey Ngoñ Taali Birima ci Mexe, rey Biram Koddu Kor Ndumbe ci Tëng, rey Calaw ca Ngay, rey Jàmbur la dëggumi Sàmb ca Bangaaj, rey Jafe ca Gay Njaay, rey Koddu Kumba Jaari ci Jaari, rey Mboy gis ca Mboy sis ca Njabaas, rey Sukka ca Barjàll. Ba pare nag bindub leetar Alburi ni ko maa ngi ñëw Jolof fekk la fi. Alburi ànd ak Samba Ceele Joor Taal dem Mbàkke Bari fekk fa Serigne Touba. Fekk Serigne Touba ngi toog, mu won ko leetar ba ni ko leetar bi rey sama mbokk yëpp de, moo tubaab bi rey sama mbokk yëpp de, moo ma bind leetar bi, nee na mu ngi ñëw fii ci Jolof fekk si ma fi. Serigne Touba tàllal der ba jublu penku, kàbbar, julli ñaari rakk. Taw ni ko tubaab boobu la war a fekk fii ci Mbàkke ci Jolof de, bu ngeen dajee yéen ñaar dina rey ci yow ñu mënoon a jaamu Yàlla sunu borom fay leen, wala nga rey ci ñoom ñu mu mënoon a dimbali ba ñu jot a jaamu Yàlla sunu borom fay leen, te sa bakkan bii képp a ko waral. Ba man laa assuré ni boo génnee Kajoor ma mën a assuré Kajoor ba xat du fi damm. Ba cala Alburi ànd ak Samba Ceele Joor Taal dem doosa gee ca ñaame. Mbokk yi, sëriñ si jeex, gër mi jeex, tubaab bi tëralub loo am, tëralub raayam, dafi postam ni bu kenn jaayati kenn, bu kenn jàppati kenn nag, ku ne yem ca la nga moom. Jéeri Joor Ndeela def la mu def, dajeek tubaab bi, waaye ña nga yemoon te keroog mbokk yi ba Jéeri Joor Ndeela àndee ak Amari Buri Jolof, géwélam bi nga xam mbandal la ko tuddee, ak sirey sa jéey rëppatal seen fas wuti Cees di wuy ji commandant Satan. Ña nga ànd ak benn garmi bu ñuy wax Baaba Sumaare. Baaba Sumaare ni leen nan leen jaari sama kër, bu ñu demee sama kër, ndax waxtu wi bu ngeen fa àggee di ngeen fekk commandant Satan di noppalu. Ñu ànd ñoom ñett di rëppatal seen fas ya bàgg kër Baaba Sumaare, toog fa di naan ca kii tarle ba rek, ndax Baaba Sumaare rek ko fa daan jaay. Ba ñetti waxtu di jot, Baaba Sumaare ni leen waxtu wi day bu ngeen àggee di ngeen fa fekk commandant Satan. Ñu rëppatal seen fas ya ñoom ñett uti bureau commandant Satan. Bi ñu egsi ci bureau commandant Satan ba egsi, benn spécie bi wàcc. Spécie nag boo ko déggee mooy policier. Spécie bi yegsi ni leen commandant Satan nee na Jéeri Joor Ndeela képp la soxla, nee na daa bëgg ngeen bàyyi Jéeri Joor Ndeela ñëw, ndax da koy wax rek mu dellu si. Jéeri Joor ni cëpp ca fasam ba, jël laabam nga jox ko Amady Buri Jolof géwélam bi, ni dànkaas dànkaas, dallim solok, caay ji mu solok, paakab tëcc bi mu yor, xeejub kappara bi ak fitali ñaari njëm gi yëpp a ngi sap, mu ni dànkaas dànkaas daw yéeg escalier yi. Bi mu nee tëll ci biir bureau commandant Satan, mu ngi fekk ñu toog benn taabal ron ci ak buum.
Fukki espèce ak juróom toog ci ndeyjoor, fukki weysi ak juróom toog ci càmmoñ. Commandant Satang joxoñ ko bang ba, Jëri Joor Ndeela daw toog. Commandant Satang ni mettez la corde. Di jam koy yeew te Jéeri ponkal la. Kër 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 bu Jéeri ne jëyi ci loxo ndeyjoor, ñetti tubaab ni lasim. Mu ni jëyi ci loxo càmmoñ, ñetti tubaab ni lasim. Mu ni jëyi ci kanam, ñetti tubaab ni lasim. Mu ni jëyi ci ginnaaw, ñetti tubaab ni lasim. Kër kër ji, kër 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 ji. Amady Boury Jolof dégg kër kër ji ci biir. Mu ni Siré Sa Dieye, li may dégg ci biir muy yëng lan la? Siré Sa Dieye dénk ko laa bi façon wi, daw yéeg escalier bi, ni koŋ-koŋ buntu bi. Spécie yi yaakaar ni renfort bu leen di dimbali ci leen, ñu ubbi buntu bi rek, Siré Sa Dieye ni yomb ci biir. Bi mu nee yomb ci biir, fekk Jéeri takkoon na benn paaka muy pallax ci poojam bi bi muy yéeg. Siré Sa Dieye ni das paaka ba ci poojub Jéeri bi, daw song commandant Satang. Commandant Satang fa muy nappatoo lawar ger ga rek. Siré Sa Dieye dës ko paaka bi fii ci sàqus baasam si ba ponk ba yegsi, mu di ko xotti ba daggaale sintani gi, daareel ko ci kaw Jéeri, dagg buum yi. Jéeri ni bërit jug taxaw. Keroog sa espèce yëpp ñu ci bari jaaruñ ca buntu ba, dañoo jaar ci kaw escalier ba naaw daanu dee. Jéeri jug taxaw nag. Siré Sa Dieye ni ko: waxoon naa leen de, bis dinaa la jege ni sa dabasi baat yi, ni sa téere yi jege sa dabasi baat yi, te bis boobu Linguère du ko fekkee. Mu ni ko loolu waxi jigéen la. Ni ko waaye Siré Sa Dieye, mu ni ko naam, mu ni ko fii laay xaar njaam tubaab yi, njaalum tubaab yi. Siré Sa Dieye ni ko Jéeri, mu ne ah, mu ni ko loolu du ngóora, ndax tubaab bi ku ne xam nañ duñ def kenn par kenn, dañuy sot. Ni ñuy def mooy da ngay ñëw nga jaar Tuubaatul ci Linguère wax ko ko, boo fa jugee jaay ceytu kër ma Samba Sasum ko du sa ndijaay wax ko ko, boo fa jugee jaar Sugeer géwél yi way la, nga dem ci sa kaddu maam nga ca mbol yaa ma ab tubaab ku ko rey foo nekk mu fekk la fa. Tab garmi nag bu daanoo ci tool bu xare wàcc. Jéeri ni ko mu ne waaye wax nga dëgg de. Mu ne ko kon xam nga nooy defa? Mu ne ko ah, mu ne ko nañ jaar ci escalier yii benn par benn, bul def ñaar, bul def ñett, nekkoon dina ni da ngaa daw. Jéeri ni mu ne waaye wax nga dëgg de, ni yalang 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 wàcc. Yam ci Amady Boury Jolof géwélam bi nag, mi nga xam ni mbandal la ko tuddee woon, ni ko mandal saamam. Mu ni ko Jéeri Joor Demba Sukk asida isa jee lat Fatim Penda lat Sukaabe. Mu ni ko lu ma lay nuróol dëgg dëgg tey? Mu ni ko yaa ngi may nuroo ku takk ci àddina di tekke jàllaa xeram. Mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen ba beneen émission bi di ñëw, ñu wax leen Jéeri Joor Ndeela naka la def ak Amady Boury Jolof keroog ba mu wàccee ci escalier ba. Jërë ngeen jëf.